Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi toll ci sunu jotaayu juróom-ñetteel ci téere boobu ñuy wax Xisnul Muslim. Ñu toll woon ci sol yére ak yére bu bees. Tey ñi ngi toll ci summi yére, maanaam summeeku. Ñaanu summeeku mooy bismillah. Bismillah nag jàlloon na ci dars yi weesu. Ñu ni mooy ci turu Yàlla laay tàmbalee lii may bëgg a def wala lii may bëgg a wax, wala lii may bëgg a wax wala lii may bëgg a def, maa ngi koy tàmbalee ci turu Borom bi tabaraka wa taala. Am na benn xadis boo xam ne ñi ngi ko jëlee ci Aliyun ibn Abi Talib, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sitru ma bayna ayunil jinn wa awraati bani aadam ida wadaa ahaduhum thawbahu an yaqula bismillah. Maanaam sutura bi dox diggante bëti jinne yi ak awray doomu aadama yi mooy kenn ci yéen buy summeeku mu wax bismillah. Kon bismillah, nit ki su ko waxee di summeeku, dafay tax seytaane jinne yi duñu mën a gis lii nga xam ne mooy ay awraam. Te nit ki yaakaar naa ni bëggul summeeku ci biir nit ñi, waaye wa kazalika it bëggul a summeeku ci biir seytaane jinne yi. Kon lii mooy ñaan gi nga xam ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko, nga xam ne kuy summeeku lool ngay wax ba tax jinne yi duñ la mën a lor ci sa yaram, ndax xam ngeen ne seytaane jinne yi yàq rek la ñuy def ñeel doomu aadama. Kon képp koo xam ne yaa ngi summeeku, rawatina sunu mbokki jigéen ñi, ñuy wax bismillah. Su ko defee loolu mooy dox sa diggante ak seytaane yi ba duñu mën a gis sa awra. Jàngoon nañ ci li weesu it ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu yaay Aïcha waxoon na ni ku bëgg ndey jooru la. Kon lépp loo xam ne dañ koy sol, ñu koy tàmbalee ndey joor, waaye lu ñuy summi ñu njëkk a summee càmmoñ, mu des ndeyjoor bi. Ndeyjoor bi mooy mujj booy summeeku, booy solu ndeyjoor bi mooy njëkk. Barakallahu fiikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.